De ce combat dafa war a doon ñii tëdd ci bàmmeel yi wala ñii xam ne dañoo yàqule, dañoo daggale. Waa Jomaay, yow yaa ngi nii, dangaa tëdd kaso, te pourtant bokk boole nañ la ci ñi bokk ci révolution bi. Yow kon yow da li ñu doon wax dëgg la. Yow kon yow bañ la tëjee ca kaso ba, ñuy ruumandaat naan chaque guddi dañ lay yónnee oto nga génn dem doxantu ji, dem palais, waxat Macky Sall, delluwaat ci sa cellule. Kon loolu dëgg la, kon loolu dëgg la. Tu n'as jamais purgé ta peine. Chaque guddi dañ la doon yónnee oto, génne la nga dem doxantu, wët defi faji say soxla ba mu neex la, nga dem palais, ñu dalal la fa, nga toog étalé wu xolal di jéem a suul Ousmane Sonko. Eh, naar demul gànnaar, waaye xam na la fa xew. Boo jàppee ne yaay état ba mënuñoo xam, xam nañ bu baax sa coalition boobu noonu di Diomaye président. Ñun ñoo ngi ci biir ne fa faax toog. Li ngay waajal nag xam nañ ko. Message yaa ngi nii te dinañ ko tegal ñépp ñuy gis li ngeen waxtaanee. Ngeen ne yéen pareegoo leen pour dem vers des locales et que Diomaye président taxawugul, dëggalagul boppam, et que vous voulez renvoyer les élections, maintenir les maires qui sont dans leur mairie. Après ngeen jaar jënd maire yooyu noonu pour que ñu prolonger seen mandat, ngeen reculer. Loolu du fi am tey, dootu fi am. Gis nga le calendrier électoral, on s'était battu par rapport à Macky Sall pour qu'on respecte le calendrier électoral. Ousmane Sonko nekk ci gor nag, ñu ñëw seet ko ne ko mën nañ pousse élection yi pendant 3 mois voire 6 mois après nga bokk. Mu ne leen du ci dal, du ci dal boobu noonu. Ba mu koy wax, waxu ko par rapport ak projet bi, dafa bëggoon respecter le calendrier électoral, moo tax mu waxoon loolu. Koo koy gor. Yow Jomaay, duñ la may taratar fay ay ni yow duñ la ko may. Gis nga kii, c'est un faux type, c'est un faiseur de malin. Kii lu yàq ci réew mi moo ko yàq, parce que yow lu toll ni président de la République nga ne dañ la ko fal, ñun war a nekk dans les urgences. Ba nga faloo ba léegi te dans la politique politicienne, yow yaay baadoola, yow yaay baadoola. Dinañ la tegal fii sa discours ba ngay toog fii nii di.
Mu ni mooy parti bi doxeewul ci nit choisir nit, c'est-à-dire que moom bañ na tey parti bi choisir ni Ousmane Sonko moom lañ bëgg a porter, c'est-à-dire nit ñi wax ni Ousmane Sonko 2019, mais bañul Ousmane Sonko wax ko ci kaso yow laa choisir ci candidat, bañul que Ousmane Sonko choisir ko ci vidéo wax ko sénégalais. Loolu yépp bañu ko. Moom li mu bañ rek mooy à partir de là ñu nekk ci 2026, ñu ni ñun duñu wax que ni Ousmane Sonko mooy le candidat 2019, alors que moom 2029 suñu delliloo 2 ans ci gannaaw def na entretien, ñu ni ko yow sa digganteeg Ousmane Sonko, mu ni la man dama yàgg a xeex pour moom mu nekk président, moom mu def ma président ci 10 jours. Ñu laajaat ko les mêmes propos ba xam ba léegi position boobu yaa ngi ci. Moom mu def nii que ni position bi waxi tappale, ni ma ko waxee woon ak ni ma ko doon jëfee bokkul ak ni ma ko nit ñi bëgg a déggee. Donc kon da ngay gis ni benn nit la boo xam ne dafa mel ni koo xam ne moom boppam rek la xalaat. Donc moom boppam rek moo ko ñor, amul leneen loo xam ne dafay nekk loo xam ne da koy ñor. De ce fait bi mu waxee loolu, donc da ngay gis ni que tey jii nii que moom dafa jël ay tànk yoo xam ne du tànk. Donc ñu ni ko non Ousmane Sonko, mu ni non non, parce que tey moom nañ ko nit ñi di déggee ak moom na mu ko waxee demewul noonu. Nga gisaat beneen incohérence boo xam ne daf koy wax, daf ni la parti bi moom ci boppam moom mooy tànn, mais comme àggaguñ ci tànn, nit ñi nekk ci li ñuy kii muy nee na moom dafa toog ni man bu dee tey sax liggéey naa ak lu ma mënti liggéey ak lu ma mënti toll, da ngaa gis ne dañ maa war a wàcce pour indi keneen. Loolu yépp ci li nga xam ne moom mooy xeetu wax yi nga xam ne wax na ko. Mu amaat beneen bu am solo boo xam ne da ngeen koo bàyyiwul xel, mooy dafay tutoyer Ousmane Sonko lu bari. Mooy ku seetlu discours yu mujj yu njëkk yi, maanaam ay 2 ans ci gannaaw wala avant moom waxuñu ko, parce que avant da daan daanu leer ci kanam Ousmane Sonko, mënoon na raam ci kaw Ousmane Sonko. Waxuñu loolu. 2 ans ci gannaaw mënul sàlleeru ko Ousmane Sonko bi muy doog a fal le président Sonko la ko daan woowee président Sonko, wala mu wax Le président Ousmane Sonko comme chef de parti. Mais démb lu musta am mooy soo leen sotloo discours bi, danaan Ousmane, da ngay gis mu ni Ousmane. Donc foofu li ngay xalaat foofu mooy que ni nit ki actuellement dafa am genre fiiraange wala coxorte goo xam ne dafay feeñ. Donc loolu moom ngay jàngal ci ay waxam. Donc soo ñëwee tey ci li nga xam ne mooy martyrs yi, mu ni ñooñu aujourd'hui que ni ñoom ñu ngi ci enquête boobu ba léegi, ñu ngi woo nit ñi dem ak ñëw. Mais loolu waxul dëgg, parce que waxul dëgg, parce que bu doon tey enquête boobu am na, est-ce que c'est yenu na maanaa enquête bu durer 2 ans, nga déglu ñëpp, zéro arrestation, amul kenn ku ñu jàpp ci les dossiers, amul kenn koo xam ne jàpp nañ ko? Loolu mooy li nga xam ne mooy saaga ñi nga xam ne mooy nit yi nga xam ne ñoom ñoo am ay blessé, nit yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Te démb dafa am baat bu muy fàttali que ni daf ñoo bëgg a woon ne Ousmane Sonko amul benn mérite. Li tax amul benn mérite, nee na ñi ñu ëpp mérite mooy ñii dee. Mais ñii dee, kan lañ doon xeexal? Ñii dee, est-ce que yow yaa tax ñoom ñu génn dee? Est-ce que yow mën nga jaral kenn mu dee? Li ma waxoon démb mooy ci Pastef tey, yow combat bi nga xam ne yaa ngi ci jëm wala lii nga jëm mooy Macky Sall moo la gënoon a puissant, moo la gënoon a nekk tyran, moom moo gënoon a ëpp sañ-sañ ci ay jëf, parce que daf lay xool di jëf li muy jëf, di la def lu metti te yow doo ci mën dara. Kooku nag ndegam moom la Pastef ci xeexal, waxuma laa keneen. Ma ni gaynde gu xiif ci àll ba mu ñëw tey ci biiri nit, nit ñooñu mën koo calmer ba yeew ko ba mu dëgër, waxuma laa bëy boo xam ne yaa ko yar ci biir kër gi, di ko jox ngooñ muy lekk ka naan. Donc loolu rek kàll la. Donc du c'est-à-dire que tey waruñu wax ni politique politique, non, duñu wax politique, parce que derrière la politique dafa am yeneeni valeurs yoo xam ne dafay nekk, dafa am yeneeni mbir yoo xam ne dafa nekk ci politique. C'est pas que politique la mooy dañoo war a def yëfi jaam, c'est pas que politique la dañoo war a def li nga xam ne moom mooy ay yëfi dof. Donc même bu nekkee politique, dañoo war a ànd ak loo xam ne mooy ngor, parce que c'est des personnes yi nga xam ne ñoom ñoo sacrifié wu. Ñun li ñu fi bëggoon a jëli mooy le baat politique, c'est-à-dire que boo demee ñu ni politique, ñu ni la fenkat la, boo demee ñu ni la politique, ñu ni la sàcc la, boo demee ñu ni la politique, ñu ni la day def détournement. Lan moo tax la personne du jiital ses valeurs yoo xam ne moom moo ëpp solo, moo transcender li ngay wax mooy politique? Amaana képp kuy politique am nga ci diine boo bokk, wala am nga ay gëm-gëm, wala am nga ay nga am ay gëm-gëm, nga war a am yoo xam ne gëm nga ko, au moins nga am ay valeurs. Donc les valeurs dafa am solo loolu. Donc tey nan lan ngay jàngal nit ñi que ni ñaari nit kat mën nañoo ànd ak lu ànd bi yéeme yéeme, suba mën nañoo bàyyente. Alors que tey li Ousmane Sonko def ci àdduna bi, c'était une première fois nga gis ci histoire nit boo xam ne am na possibilité nekk président, parce que amoon na la possibilité mu nangu ñu reporter élection yi nga xam ne dafay bokk, te bu bokkee da koy gañewaat. Loolu amoon na possibilité bi, amoon na possibilité nangu ñu reporter élection yi, te bu ñu reporter woon élection yi, moom dafay bokk, te bu bokkoon dafay gagné. Mu ni déedéet, man du ma def loolu, parce que man li nga xam ne moom mooy projet bi ma porté avec les Sénégalais, avec la jeunesse surtout, man projet bii gëm naa ni képp ku ne mën na koo jàllale. Mais aussi tamit moom bu mu yaakaar ne ay discours de séparation yooyu noonu yëpp su ko waxee que ñun ñi nga xam ne ñoo xeex ci lii nga xam ne moo am, muy ñun ak les Sénégalais ak ñëpp ñoo xam ne tey jàpp nañ ci ba lii am, bul yaakaar ni dañuy gedd wala dañ lay bàyyi ak moom nga def lu la neex. Déedéet, parce que yow rek waroo rendre compte, yow rek waroo rendre compte. Donc kii war a rendre compte mooy lan? Mooy ñun ñi nga xam ne ñoo daan def porte à porte di dugg ci kër yi. Ñi war a rendre compte mooy ñun ñi nga xam ne ñoo daan def suñuy kii rek, ñun ñi nga xam ne ñoo daan joxe suñu alal. Ak kan moo war a rendre compte que Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jëloon la responsabilité tey mu wax les Sénégalais: man gis leen ma, xool leen ma ci kii, man maay moom, moom mooy man. Donc kooku dafay am lu muy rendre compte. Nga jóge di foofu, nga gisaat beneen xeetu wor. Macky Sall nekk na fi, Macky Sall rey na, Macky Sall tëj na, Macky Sall dagg na ay tànk, Macky Sall gumbaloo na ay nit, Macky Sall tas na ay sëy. Loolu lépp mu am les conséquences de Macky Sall yoo xam ne def na ko fi. Yow nga toog devant tous les Sénégalais et devant tous ces martyrs et ces familles de victimes, yow nga toog carrément nga ni: ah, man kat Macky Sall candidature am bi, li tax jàppale wu ma ko mooy dafa ñëwul tàgguma. Loolu lan ngay sous-entendre foofu? Que yow li nga xam ne mooy la les martyrs li ñu dund, wala li nga xam ne mooy la ñeneen ñi li ñu dund, loolu intéressé wu la. Lan moo la intéressé? Mooy que seulement que Macky Sall mu ñëw tàggu la. Et l'autorité que Macky Sall tàggu la mooy dafay prouver waa toujours nit bi nga yaakaar ni moom nga mooy nit ku rëy ki, mooy nit ki ku kawe ki, mooy nit koo xam ne moo gën ñëpp. C'est-à-dire que yow da ngay jàpp ni tey yow yaa gën ñëpp. Waaw, Macky Sall ñëwul tàggu ma, mooy Macky Sall su ko tàggu woon mooy da koy jàppale ci lii. Malgré li Macky Sall def lépp, da koy jàppale. Nga ñëw ci Walfadjri, nga ni li ma gën a naqari ci seen télé bi lañ koy waxee. Te boo ko waxee, on sous-entend que Cheikh Bara wala lenn. Mais Walfadjri, heure bu nguur attaqué jëm si moom, mooy boo nekkee opposant di nga gën a jege ci ñoom, di wax ci ñoom. Say kàddu yi nga fa wax bërki démb avant ngay dem kaso mu nga fa, li nga témoigner si ñoom ma nga fa. Mais lan moo tax tey nga ni ñoom li lay naqari foofu lay jógee? Mooy parce que li la neex, li nga bëgg a dégg mooy déggoo ko foofu. Ñii naan ñi li nga bëgg a dégg, déggoo ko foofu. Donc ñi nga xam ne mooy jàpp nañ ni aussi tamit que ni Jomaay, Jomaay bëgguñu Jomaay, parce que yow amul kenn ku la bëgg. Mooy ku Macky Sall, Sonko la bañ la ñu bañ, mais kenn bëggu la. Yow yaay tey bu doon tur dama naan yow yaay kenn bëggul, parce que tey amul kenn koo xam ne am na affection ci yow. Même propre village bi nga dëkk, nit ñi amuñu affection ci yow, amuñu bëgg-bëgg ci yow. Moo wane ne élection wane na ko. Tey boo defoon micro trottoir nga delluwaat fa tey di leen laaj, da ngay am les mêmes preuves. Donc li problème bi mooy yow jàpp nga ni nit ñi dañ laa bëgg, nit ñi bañuñu la. Sonko bëgg bëgg dañ laa bëgg, bëgguñu la, Sonko lañ bañ di wéeru ci yow. Loolu nga comprendre. Donc ñun jàppoon nañ ni képp koo xam ne dafay attaquer Sonko wala nooni Sonko, yaakaar naa ni périmètre bi nga wax du fi. Wax nga ci wàllum coalition.
Ousmane Sonko ci perte liggéeyam moom lañ ci radié. Yow bi ñu radié Ousmane Sonko, yow fan nga nekkoon yow? Ndax yaa ngi doon liggéey kon ne di liggéey wala liggéeyoo? Damay laaj ndax bi ñu radié Ousmane Sonko, beneen patriote ban la ñu radié? Wax leen ma ko. Dafa am keneen ku ngeen déggoon ne radié woon nañ ko bu ñu radié Ousmane Sonko pare? Patriote yi, question bu ma leen posé la, nee na ma oui ou non. Damay di laaj ndax bi ñu radié Ousmane Sonko, ndax radiéwaat nañ keneen koo xam dafa bokk biir parti Pastef? Ngeen xam ko yéen, da ngeen ko xam. Non, non, ngeen may bindal, xamu leen ko, xamu leen ko. Kon tey Ousmane Sonko li mu am nii, am ko ci Sénégalais yi nii, da koo mérité. Ousmane Sonko li mu am nii ci patriote yi, am ko ci Sénégalais yi, daf koo mérité. Bu fekkee ne yow démb da ngaa taxaw ne yow yaa defar parti bi, yow yaa def nangam, yaa toll fii, yaa toll fii, yaa toll fii, ngir Yàlla ak yonent bi, dimanche bii di ñëw génnal nga ne da ngay def nemmeeku tour wala da ngay tourner, nga jaar ci tali bi, ma nga xool ndax yow di nga am benn nit wala taxaw tàccu la. Ousmane Sonko tey bu jugoon bërit ne cité Kër Góor gi laa jóge, itinéraire bi mi ngi doon tey route nationale bi dem fi nga xam ne mooy Tëngéej, barke alxuraanu karim, embouteillage lay créé ci yoon bi. Yow bul jaar autoroute à péage, dama ne jaaral route nationale ñu xool. Bul jaar autoroute à péage, jaaral route nationale ñu xool ndax yow sénégalais yi ndax am nañ ci benn benn amour bu ñu am ci yow. Moonte de commencement bi liste 111 bi ak a naqari woon naa jaay. Liste 111 bi ak a naqari woon naa jaay, mais fexe nañ ba jaay ko, jox ko sénégalais yi, sénégalais yi téye ko, consommé ko, malgré que métti na, mais dañ koo consommé ndax benn nit.
Dañ ko consommé ndax seeni doom yi nga xam tey ñoom ñoo ñëw ne leen que carrément système bi, pour ñu changer ko, il faut que ñu raxas ñiy jële leen fi. Ñu ne kii xamuñu ko, ñu ne noo xamu leen ko, mais Sonko moo ñu ko joxoñ, te Sonko lu ñu joxoñ mooy kay carrément lu baax la, te doon na loo xam ne mën nañoo dimbali, ndax Sonko day nekk ci biir. Ñu ne ah, Sonko dina nekk ci biir, ñu ne waa, ñu ne ok, baax na kon, ndax Sonko li mu teg loxoom rek, ñun xam nañu lii tey instant luy njëriñ Sénégal la. Loolu moo taxoon ñu topp li 611 bi weeru koor, ñu kërti kërti dugg fu ne, mais sa jëmm ji taxul. Barki Seydina Muhammad, sa jëmm taxul yow, parce que intéressé wuñu woon, parce que amut lenn loo taxaw ci projet bi loo xam ñun danañ topp sa ginnaaw, wala ñun danañ taxaw ne que carrément yow kat jaral nga ñu toog naan libéré diw. Tey Ousmane Sonko bi mu duggee kaso tey instant bi nii, bañ ko waxee ne ko génnal, lu mu ngeen njëkk a wax? Ana xale yi? Ndax génne ngeen xale yi? Yow, est-ce que wax nga ndax génne ngeen xale yi? Non, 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 non. Yow lijjanti woon xale yi parce que xale yi sa yoon nekkul woon ci ñoom. Ousmane Sonko bi mu taxawee daf leen a xamal que carrément ne leen man damaa négocié wul, li may njëkk a def mooy xale yi génne leen leen kaso. Ba ko Ousmane Sonko waxee, Macky Sall daf koo def ci saasi, parce que dem na ba xam ne que carrément instant dugg na ci guute goo xam ne moo ci yóbbee boppam. Ousmane Sonko xalaatul boppam. Ba mu feebaree, bañ ko kiyee li nga xam ne moom moo nekk kii boobu noonu, liquide bañ ko sotti woon, ba mu demee hôpital, ba mu fa jógee doon def grève de la faim tamit, Ousmane Sonko bi mu yeewoo, li mu njëkk a laajte mooy ana xale yi. Ñun kenn mësuñoo laajte. Xam la lañ doon woowee? Booy dañoo soof, booy dañoo bëgg ay affaire de saaga, booy dañoo nekk ci réseaux sociaux yi nangam, booy dem leen liggéey moo gën ngeen toog fi di nangam. Ousmane Sonko waxul loolu. Yéen a ko doon wax, yéen a ko doon wax. Ousmane Sonko bu génnee day laajte ana booy yi, ana xale yi. Du sax wax booy yi, ana xale yi lay wax. Kooku di taxaw naan ana xale yi, kooku yow nga bëgg ñëw tey instant ne yow place bi nga xam ne moom la occupé ci xolu nit ñi, noonu nañ ko dindi, man ngeen def ma fa. Doo fi dugg, doo fi mës a dugg, parce que yow bëgg la daa métti, sekkuñu ak yow bëggante. Yow son Souleymane Faye bi lañ lay tegal ne ko dem naa, bëgguñ la fii dugal. Toog paj pajali ay bët, toog di victimiser wu ay noo man nangam noo nag, taxul nit ñi bëgg la, bëggante wuñu ak yow. Amay problème bi depuis lors ay nit ñuy yónni, ay nit ñuy toog ci télé yi di wax, jàpp Ousmane Sonko di ko xas, jàpp comme l'impression que Ousmane Sonko dafa génn tiire ci kenn. Ousmane Sonko ci lim génn tiire mooy di wax dëgg te Yàlla tax, nit ñi gën koo bëgg, gën koo jox bopp. Yow boo bëggee nit ñi bëgg la wala ñu jox la bopp, da ngay def loo xam te sam nit ñi dina tax ñu bëgg la. Mais un, defoo ko. Deuxièmement, yaa ngi toog ni mukk fi nga toog, puusoo paasoo, xëy di nuyoo ba ngoon jot. Ñu am benn waa joo xam ne tey instant bi moom il est là au chevet des Sénégalais di liggéey lu xeere. Kooku nga war ko magnifier, tàcc ko ne macha Allah, man li ma am kenn mësu ko am fii ci Sénégal, kii dama koy gën a téye, dama koy gën a jàpp. Mais ay arriviste au pouvoir ñëw jege si tey instant ndax la, ndax privilège kese, oto yu rafet, ndax poste, fayeeku salaire, tax nga jaay sa ngor. Ki nga xam ne tey Yàlla moom la jox ba ñëpp tey instant bi toll daw topp ko, yéen ngeen ko kon ni kooku doon naan da ngeen di gor ay tànkam, waaye gor ngeen ko ay tànkam dëgër këcc, te Yàlla moo téye ay tànkam. Dafa leer nañ ñi ci kenn du gor ay tànkam. Ku ne yaa ngi fay wëndeelu mbaay baay, ku ne yaa ngi koy woo pour bokk, ku ne yaa ngi koy woo pour mu bokk ci yow. Nga xam ne dem nga ba xam ne yow kenn dootul ñëw ci loolu noonu nga woote, nga ne kat carrément li nga xam ne moom la waa ji yor naa ko récupérer, ma jiite ko pour jiite nit ñi. Mënul nekk congrès ñàkk a congrès, woote réunion, woote assemblée générale ak woo leen ak leneen moo ci yem. Faluñu la, defuñ la yow nga nekk ki nga xam ne yow yaay doon kiy jiite parti bi. Bëgguñu bés boo jiite woon parti bi tey, suba ma bàyyi. Même bu fa Ousmane Sonko toogee suba, damay xëy bàyyi. Leer na wala leerul? Man ub naa samay xuus maa ñàpp, jéem naa dajale ay nit, woowi diw, diw kaay, diw kaay, diw ne ko ñun ñëwuma, bokkuma, bëgguma, bul ma wooti, diw nangam, non non non, ñëwuma, bu poste bëgguñu, kenn bëggul, kenn bëggul. Nga dem ba xam ne fii nii mënatoo fee dajale ay nit parce que ña nga jiital nit ñi amuñ ci ñoom confiance te bëgguñu leen. Yow nga ne non non, naa bàyyi loolu kan wëlbatiku, replier waat, delluwaat fa ma jógee woon. Bu ma fa delluwaatee, nan laay def? Damay ñëw xëccoo li nga xam ne moom moo nekk, mooy fa waaj yi nekk fa mu toog.
Loolu ngeen di sous-entendre que ñi nga xam ne ñoom ñooy militants yi wala tey les coordonnateurs ñoom ñooy décider. Coordonnateurs yi amul lu ñuy décider, parce que ñoom seeni carte ñoom ñun la. Benn coordonnateur mënut a convaincre benn nit. Benn coordonnateur mënut a convaincre benn nit, parce que coordonnateur yi wàccuñ ci tali bi, wàccuñ ci kër yi, demuñ di waxtaan ak nit ñi, déedéet. Parti bi, sympathisants yi ak militants yi ñooy wàcc di lagar lagar ci mbedd yi, dox ba pënd. Wala da ngeen a fàtte loolu? Wala yéen da ngeen a fàtte ne coordonnateurs yi ñoom dañuy coordonner rek parti bi nii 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 nii, mais ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi mooy militants yi. Militants yi ñooy wàcc ci terrain bi, militants yi ñooy dugg ci àll bi, militants yi ñooy dox ba pënd, ndox mu ñu naan duñ ko am. Barki Seydina Muhammad, parti Pastef du ay dirigeant. Parti Pastef, mbooloo bi mu am militantisme la, sympathisant la, du ay leader. Pastef benn leader la am boo xam ne bu ne wow na ñu ne ko kogu, bu ne weex na ñu ne ko tall, bu ne ñuul na ñu ne kukk, muy kii. À part moom amul keneen. Ku fi yaakaar na nag tey bu ñu defee congrès tey exemple ñu jël Ousmane Sonko ne non non, moom day nekk secrétaire général wala day nekk kii simple diw la ñuy fal, barke alxuraanu karim, ca ngoon ga bu ngeen ko defee léegi, à la minute qui suit, ñun parti yooyu ñu génn ne ko demal nga defar beneen parti boo xam da nga koy tuddee Focus sur Sénégal. Waxtuma Pastef mais focus ci dëkk bi, wala nga tuddee ko Focus sur Sénégal. Bu la neexee sax bul ko wooyee Focus sur Sénégal, neel focus ci dëkk bi, wala nga tuddee parti bi la souveraineté sénégalaise. Barke alxuraanu karim, ñu topp la ñun patriotes yi, kenn par kenn ñu topp la laa la wax. Ñu defaat beneen parti bu bees tàkk, Pastef dootoo ko déggati. Jour boobu lay parti yooyu yëpp di effacer lépp luy Pastef ci seen parti, ci seen page yi, def fa souveraineté pour notre pays, ñu tuddee ko parti bi, ñu doxal focus rek tàkk. Ah kay, yéen da ngeen a yaakaar na ñun ay Pastef dañoo téye, ay coalition dañoo téye, ay nangam dañoo téye. Loolu téyewuñu. Xam nga nan moo ñu téye? Góor gii moo ñu téye, waa jii moo ñu téye. Ndax lan? Ndax détermination bi mu am, ndax charisme bi mu am, ndax xol bu yaatu bi mu am, ndax ñàkkal fayda poste yi ngeen di jox daraja, moom mu ñàkkal ko fayda, mais jël liggéey bi privilégié ko. Mais yéen ak moom loolu moo leen wutale. Yéen ci poste yi ngeen toog da ngeen a jàpp ne poste yooyu noonu moo gën ci àdduna, mais moom dafa jàpp ne liggéey bi ëpp solo. Kooku dafa jàpp ne liggéey bi am solo, liggéey bi lay privilégié. Ousmane Sonko chaque jour liggéeyam lay privilégié. Li privilégié wul benn benn poste, ay non poste premier ministre la, ay non ministre de la défense la, non ministre nangam la, non président laa jëm, non fii laa dem. Ousmane Sonko nee na loolu xoolal, ça l'importe peu. Moom nekkul ci ay affaires yoo xam tey samtoon ni ay man naa jiitu, man fëgg dënd, affaire d'égoïsme. Non, man je suis nangam, je suis grand, je suis une personne nangam. Déedéet, Ousmane Sonko nekkul ci loolu. Ousmane Sonko ci li ngeen nekk ak moom ci la mu nekk bokkul. Ousmane Sonko dafa ne man dama fi nekkal Sénégalais yi, dama fi nekkal Sénégalais yi. Te xoolal, dégg naa nag ñu naan ay non, Ousmane Sonko dañ ko fal ndax lan? Bu ma demee ba arrangé tu ma dama koy bàyyi. Boo ko arrangé tul da nga koy may temps, te temps boobu arrangé wu la yow, ndax il va partir à l'Assemblée nationale. Ousmane Sonko dàq bind proposition de loi, Ousmane Sonko dàq porter projet de loi. Te barke alxuraanu karim, boo ko reppee bu buux ko bu mu dugaat bi Assemblée nationale, digg ne su ma yëgoon du ma ko bàyyi mu dem Assemblée nationale. Macky Sall lu ko dal Assemblée nationale moo ko yóbbee. Ousmane Sonko biir Assemblée nationale moo ko yóbbee. Dugg biir Assemblée nationale moo xañ Macky Sall lu mu am yëpp ci àdduna, parce que pencum ndaw réew mi lañ wax, lu mu dee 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 dina am benn 5 minutes boo xam dina wax ak Sénégalais yi. Sa waay, yéen vous n'avez rien compris. Billahi wallahi. Te Ousmane Sonko sax ñun ñoo ko doon wax bul démissionné. Ousmane Sonko, bu la neexee bàyyil nga ñëw à l'Assemblée nationale. Boo ñëwee à l'Assemblée nationale, sa proposition de loi yi Sénégalais yëpp boo ne nangam laa dugal, balaa ngaa gont ñun ñoo lay fekk buntu Assemblée nationale, toog di la xaar, wan naka carrément ñun Sénégalais ñoo lay soutenir ci li nga xam ne moom nga dugal. Caisse noire bi nga laal ko, li nga xam ne moom moo nekk privilège yi président yi di am Sénégal ak doole ji ñi am Sénégal, ñu wàññi ko, ñu ut yeneen poste yoo xam ne président bu ne nangam bu kee ñu ne ko déet, lii du am. Loolu moo am États-Unis, loolu moo am États-Unis, moo am fépp.
Boo fa demee, Donald Trump am na loo xam ne boo ko naree def, ay juge ñoo koy taxaw ne ko: "Hey, li ngay def ni doo ko du fii dal." Ñu dóor mu fëgg, ñu fëgg ci table bi. Mais Sénégal, président mooy taxaw fëgg ci table bi, ñëpp ne nemm, mel na ay ginaar yu sotti ndox. Loolu ba kañ? Loolu ba kañ? Loolu ba kañ? Président yi am doole joo xam ne tey teguñ ko fenn, dañuy dem ba dañuy ëpp doole la population. Population bi leen votel, fal leen, ne leen dem leen ngeen liggéeyal ñu, dañuy dem ba noot population ba population bi dootu ñemeeti wax. Mais yow, naka ngay dénkee nit ba pare mu wëlbati ko ëpp la doole ci li nga ko dénk? Naka ngay dénkee nit mu ëpp, mu mujj wëlbati ko ëpp la doole ci li nga ko dénk yow? Loolu nu mën a nekkee? Da ngay jël ay député ñëw laaj la ne la yóbbu ñu pencum ndaw la mu ñu liggéeyal la. Député yi dem fa di def lu leen neex, nan leen xoolal li jënti wuñ leen, lu ñu saf la ñuy def. Fan la am? Ban dëkk bu sérieux la am? Ban dëkk bu sérieux la am? Sénégalais yi mel na ñoo xam te ay sama yi ñun ay ganaar lañ, wala ay mbóot lañ, wala ay kaña lañ, wala ay ku ci ñëw di la laaj di leem-leemale kanam, nga jàpp ne kii bu amee après day ñëwaat ci yow ne la kat nag ma dénkoon nii laa ci def li, nga ne ko ah macha Allah, après mu dem. Ñun suñuy mbindaan ngeen, ñun suñuy mbindaan ngeen, te loolu ngeen di bañ. Ousmane Sonko, sénégalais yi lay liggéeyal. Moom xam na ne sénégalais yi lay liggéeyal, sénégalais yi ñoo porté fa mu yegg. Mais sénégalais bu fekkee ne ñoom ñoo ko porté fa mu yegg, mu wëlbatiku di leen jaay le gorodo. Ousmane Sonko naka la mënee loolu? Léegi loolu nag li leen utale ak Ousmane Sonko, loolu la. Ousmane Sonko da leen a wan ne que carrément man dama wàccee suma bopp, man sénégalais yi dama leen a jox cër, jox cër goo xam ne lépp lu ma def, même bu fekkee ne benn signature, benn cabine téléphonique sax laa jël di ko defar, danaa ko signer, defar ko, wax sénégalais ne ah man kat defal naa leen lii ak lii ak lii ak lii. Sénégalais ne ko d'accord naa wala d'accorduñ ko. Kooku mooy un responsable, kooku mooy njiit, kooku mooy ki nga xam ne moo bëgg askanam. Mais 2 heures de temps, 1h45 yëpp Pastef, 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 Pastef. Ousmane Sonko li mu am, lan moo la ci war a naqari? Li mu am, lan moo la ci war a naqari? Man loolu moo ma jaaxal. Lan moo la ci war a naqari? Lan moo la ci war a naqari? Ousmane Sonko li ko Yàlla def naka, lan moo la ci naqari? Lan moo la ci war a naqari? Kii li mu def, li mu nekk, li mu nokk, li mu nekk, forcé wu ko boppam, Yàlla moo ko def mu am fasaaxa, mu moo wax a wax a wax a wax ba maqaama bi Ousmane Sonko am ak bëgg bi bëgg nit ñi nekk, mu bëgg ñu bëgg ko keneen Sénégal, duñ ko bëggaat keneen Sénégal, parce que moo fi def lu kenn deful, moo fi dund lu kenn dundul, teg fi projet. Bu ngeen bindee projet bi wala nangam ak sangam, moom da cee saf sàpp. Am na ñoo xam ne vidéo moo leen fal, vidéo moo tax ñu tànn leen. Vidéo Ousmane Sonko, vidéo taxul ñu bëgg ko de. Ousmane Sonko daa taxaw wàcc ci terrain bi, ànd ak ñun fu ne. Bataille de Kaffrine, mu ne ko doo fi jaar yow, parce que xam na ne boo fa jaaree dañ koy néewal doole. Ousmane Sonko ne ko jaaral nële, man maay jaay bataille de Kaffrine, man maa koy gérer. Man Kaffrine, li tax ma fay jaar mooy dafa am benn Ablaye Seydou Sow bu fa nekk boo xam ne ponkal la te xajut sa kaw, mais man maay dem jàkkaarloo ak moom. Barke alxuraanu karim. Seetlu leen fi gën a dangereux ci élection yi, fi nga xam ne moo gën a dangereux ci nemmeeku tuur yi, fi nga xam ne moo gën a dangereux ci li nga xam ne moom moo nekk campagne électorale bi, Ousmane Sonko fa doon teg tànkam. Te fépp fu mu ci dem day am raag bu méttee méttee métti métti, ay jaamaarloo yu amul fenn. Wax leen ma waa ji instant boobu noonu moom fan lañ ko doon jaarale, ay itinéraire yu nooy nepp. Pour tey nañ wax wax ji mu jeex quoi. Waa ji ay itinéraire yi nooy nepp lañ ko doon jaarale, foo xam ne tàcc wax wax correctement dem yoonam. Ousmane Sonko day nekk ci biir otom, xeer yi di jolli, jaas yi génn, lépp génn, gars yi di dóorante, xoolal te toj oto yi tax ba Ousmane Sonko dem ba affaire ne mu ne pulet génn. Bu génnee, xoolal mbooloo mi yëpp jóg.
Àndatuñoo seen sago. Ña nga xam ne dañu doon songo sax dañuy seey, ndax mënuñoo gis waa ji génn. Comportement bi Sénégalais yi di am ak ñi koy topp li ñuy am moo tax dañ naan ñii dof nañ, parce que waa ji la ñuy bañ a gis. Bu ñu ko gisee dañuy tàqalikoo seen sago. Gars yi ne leen Kaffrine du ngeen fi jaar. Ablaye Seydou Sow taxaw ci yoon bi rek la fa ay boy xere ñu taxaw fa jàkkaarloo gars yi. Gars yi jaamaarloog ñoom ba mu jeex takk seen biir dëkk, seen biir fief. Ousmane Sonko génn def fa discours bu xeere, romb leen ne waa Agnam maa ngi ñëw. Farba Moussa Bocar Thiam, sa biir dëkk laay fanaan, fa laay ñëw def sama meeting, fanaan fa, dem ci stade bi gën a rëy foofu, def fa la ma fay def, génn romb la dem. Gars yi naan noonu du ko def, amul fitam, booy duñ ko topp foofu, am fa militant foofu, makee ko moom, ñëpp tiit fàtte xaju fi. Ousmane Sonko wàcc fa takk ba mu ne pulet génn, Haalpulaar yi dañoo jóg yuuxu. Ndax lan? Ndax dañ ko gëm. Gars yi xalaatatuñ ko leen dóor, xalaatuñ ko leen saa, xalaatuñ ko leen def dara. Bakel lan moo tax Bougane Gueye Dany dugg kaso foofu? Balaa Ousmane Sonko di romb, coow li déclenché na de. Ana ngeen boobu? Amul benn leader bu ci àndaale. Booy ñoo ko topp, nekk ak moom, ànd ak moom, gunge ko. Kon kooku kii lu mu doon tey daf koo mérité. Kii li mu doon tey daf koo mérité. Kii lu mu am ci Sénégal daf koo war a am. Kii lu mu am ci Sénégal daf koo war a am laa la wax. Ku bëgg am li mu am, dangay jaar fi mu jaar, dangay delluwaat ñu raje la, nga dem campagne ci doon député, am pile forest, juga fa doon dooni maire. Boo doonee maire ba pare, jóge fa nag ñëw nag nekk benn leader, incarné leadership bu xeere bu wow koŋ, jàkkaarloog ñi fi nekk. Loolu ku ko bëgg a def da nga koy def. Ku ko bëgg a am da ngay jaar comme Ousmane Sonko fi mu jaar. Mais yow ñu defar la sur le plat, nga yeewu jóg mais jooy jooy jooy, ñu ne la kat toogal noppi, ñu defar la, jàpp liir bi, sang ba mu set, jël ko teg poudre kii, nga defal ko couche, defal ko lépp, gayen tegal ko lekk muy lekk, ñu takkal ko babet, jox ko mu coob, defal ko lépp ba pare tëralaat ko mu nelaw. Loolu lañ fi am, loolu lañ fi am di. Ousmane de defuñ ko loolu. Ousmane Sonko daa juddoo ñu xëcc rëkk ko ndir. Ousmane daa judd ñu xëcc rek rëkk teel, mu ne du jooy, liir la mais du jooy. Xulli leen ay bët, ñu jàpp sànni fële ne liir bi nangam, liir bi ne xujj fi mu toog. Ñu jàpp ko ne ko ne duñ la jox nga lekk, liir bi ne mukk fi mu toog, ne ma maay lijjanti lekk may lekk, ne maay lijjanti lekk mi lekk. Ñu jël tétine jox ko, gars yi fuqati tétine bi sànni. Ñu war a xëy defar ko tey sam toll nii, xoolal muy raam di wàcc escalier yi, gars yi naan bàyyi na ko mu bërëwu, muy topp escalier yi benn par benn, di wàcc benn par benn ci escalier yi, di wàcc en tant que xale, en tant que liir, di wàcc escalier yi benn par benn ba na cëpp rez-de-chaussée, jug taxaw. Kooku nit ñi nekkoon suuf dañ ko séenu naan xale bi dina daanu, dina dee. Xale bi jékki-jékki ni xujj jàkkaarloog ñoom, ñu ne xale bi nag kat carrément kii mooy kan, kii jàmbaar dëgg la. Pendant ce temps keneen ki mu ngi fële ñu koy def petit prince quoi. Beneen liir bi moom ma nga fee ñu koy def petit prince, naan ko demal Europe, demal fee, xoolal di ko jàpp di ko yóbbu fii, mu nekk ne neem benn place, mu ñu waxee mu dem leem-leemale kanam. Dem leem-leemale kanam, dem leem-leemale kanam, toog naan tapoter leen, partager leen pour information bi jàll. Déedéet, daa wàcc ci terrain bi pour que carrément lépp luñ bëgg a wax mu doon loo xam ne di ngeen ci mën a jot muy gaaw information yi nangam. Ousmane deful loolu. Ousmane musul def loolu. Ousmane da nekk carrément taal live fi may taal live, dama koy taal yee Sénégalais ba pare dem fekk ji leen. Yow nga taal ba pare xëcc sa benn njëganaay toog, gars yi nekk ci digg combat bi, nga rocceeku dem France, ah coppati fa lu neex, toog jàpp sa self. Ousmane pendant ce temps ñu ngi koy barricade, wundeelu mbaay may xëcc tourné dóor fa la jàpp ne foo jëm suba suba nangam laa jëm, déedéet doo fa jaar, fii kay jaar, dem naa Joal, non non, waa Joal kar ko dóor ko. Mooy loolu ñu jàpp ay ñu jàpp kii am yëpp, nu mu tudd sax, ñu jàpp garde corps yëpp, ay ñoom limousine ñëpp, ñu bogo bogo ñëpp jël yóbbu. Ousmane Sonko nekk cundum, ñu jàpp ay kii am, jàpp tëj. Keneen kan lañ fi tëj? Kan moo fi am ay garde du corps bañ tëj ko? Ousmane Sonko ay garde du corps sax jàpp nañ leen tëj ci kaso bi. Ay garde du corps sax jàpp nañ leen tëj ci kaso bi. Kon garde corps yi liñ daj sax yow dajoo ko. Yow ngóor ñoo nga lool.
Li garde du corps yi daj, barke Alxuraanu Karim, dajoo ko. Parce que limousine jàpp nañ ko dóor, jàpp ñoom ay momo dóor, jëpp ne xëcc jël dugal kaso. Ñaata weer ñu dugal leen biir kaso. Ousmane Sonko toog cundum, gars yi xañ ko tous ses droits, tous les privilèges, xañ ko sax li nga xam ne moo ko moomal boppam. Yow boobu, yow kenn xañu la dara, kenn gisu la woon. Parti bi la jël teg la ci kaw, di la yóbbu fu ne, fu ne nga tukki. Pendant ce temps ñu ne la que carrément kii mooy le guide de la révolution. Ñu ne non, non, kii du doon le guide de la révolution. Fa ngeen ko wéer yéen dox defu leen ko le guide de la révolution. Ñun ñoo ko def parce que loolu la mérité, parce que loolu la def, parce que loolu la def. Osons le dire, soyons lan sax, soyons reconnaissants. Reconnaissance, Yàlla daf ko bëgg ci doomu aadama. Mais barki Seydina Muhammad, ñun ñoo amut benn reconnaissance, ñu les Sénégalais. Nit dalay defal, nga wëlbati ko ne ko defaloo ma ko, Yàlla moo ko jàll sa loxo. Waaw, ku gërëmut nit doo gërëm Yàlla, parce que Yàlla wàccu jox kenn, Yàlla wàccul ne kenn am nangam. Wax dëgg, fii lay toog, Yàlla newoon na ko tëddal sa biir kër, ma jékki-jékki ne la wax dëgg, nga ne ko waaw Yàlla saa mu ne la am portable bu rafet ngi nii, am jëlal. Wax dëgg, tàllal loxo yi jël naka waa merci Yàlla. Da ngeen ko mës a gis? Damay laaj ndax da ngeen ko mës a gis? Wala benn wax dëgg tëdd néegam, toog jàpp ñàmbaram ba heure lekk jotam, Yàlla jékki-jékki jël loxo bi dugal ci waañ bi, defal ko mel ne ko wax dëgg ŋaangal, mu ŋaang, mu ne ko paccat lekk, jox ko mu lekk. Daa mën a nekk? Munul nekk. Yàlla dafa def wax dëgg génnee ci ñaari gor, ay gor jur ko, tette ko, nampal ko, dugal ko fi nga ko dugal. Bu feebaree ñu dugal ko, jël ko yóbbu hôpital, heure jàng jot ñu fayal ko jàngam, teg ko dans des bonnes conditions, jaaral lépp. Yàlla jël wërsëg boobu jox ko parents yooyu noonu, parents yi dugal ko ci école yi baax, mu jàng di góorgóorlu, di jàng di góorgóorlu ba toll fi mu toll, dem ba war a am liggéey, am liggéeyam. Yàlla jëlati liggéey boobu noonu jaarale ko ci keneen, jox ko, ne ko carrément ne ko liggéey bii ma lay jox ci diw laa koy jaarale. Mu nekk nit ku baax, kooku jox ko liggéey, muy liggéey liggéeyam di fayeeku, pare amaat njabootam, jël njabootam boobu lañ ko defoon ci moom, Yàlla di ko jaarale wërsëgu njabootam ci moom, muy jël di ko jox njabootam. Après boo bëggee tëb, wax dëgg bëgg a tëb ne non non, man samay parents defaluñ ma dara, Yàlla daf maa jaarale ci ñoom nangam sangam. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. Xamu leen Yàlla, xamu leen yonent bi, amu leen siru dara, amu leen ko ci Yàlla. Benn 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 cër amu leen ko ci Yàlla. Ndax ñàkk cër ci Yàlla munta weesu man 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 man. Yàlla li lay lii tax Yàlla di def góor Yàlla, da ngay jël sa man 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 bi nga teg ko fële ne yéen yéen yéen. Ousmane Sonko loolu moo ko may li mu am. Gannaaw Yàlla yéen population sénégalaise, gannaaw Yàlla yéen waa parti, yéen patriotes yi, gannaaw Yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a topp sama ginnaaw, gannaaw Yàlla yéen lay Ousmane Sonko di wax. Ba may xamee Ousmane Sonko ba tey, ñu ne ko le guide de la révolution, mu ne duma benn guide de la révolution, boo kenn waxati. Toog 2 ans, 2 longues années, Ousmane Sonko doo ko nangu ne man maay le gardien de la révolution. Jox ngeen ma ko titre boobu, dinaa ko jël. Ousmane Sonko tëbu tëb ne man maay le gardien de la révolution, déedéet. Tubaab yi ñoo ko def. Moo boobu noonu ci ki ma ko njëkk a déggee moo ci Yoro, nañ ko ko delloo, Yoro Njaay, Yoro te mu nekk Italie, moom laa dëgg déggee Ousmane le gardien de la révolution. Ci moom laa ko njëkk a déggee, xaw ma ci keneen nag, déggee ma ko ci keneen avant Ousmane Sonko di ko wax. Ci Yoro Njaay laa njëkk a déggee le gardien de la révolution. Ba mu ko waxee ba pare, ci la ci nit ñi topp na naan le gardien, le gardien, ba tubaab yeeg ñëpp jàpp ci. Tey bu fekkoon ne da ngaa am benn cër ci li nga xam ne moom ngay wax nii, lan moo tax boolewuñ la ci parmi les 20 personnes les plus influentes du monde? Lu tax boolewuñ la ci? Saa waay nag, saa waay nag, neexul ba neexul nag, neexul ba neexul nag, waaye nag man nag man ne ko dem naa quoi. Saa yi neexul ba neexul nag, waaye di nga de, waaye di nga nag, waaye di nga de. Dem ba yow lii Yàlla jox nit nga ne doo ko nangul. Ousmane Sonko lépp lu mu doon moom defu ko boppam. Sénégalais yi ñoo ko joxoñ, sénégalais yi ñoo ko ko wax, ñoo ne ko yow nangam. Te dégg naa benn waay naan waaw i ki nga xam ne moom Ousmane Sonko nekkul ne nekkul kii, nekkul guide spirituel, nekkul kii daal, nu mu tudd sax, nekkul kilifa diine. Ousmane Sonko kilifa diine la de. Gën leen ci la ngeen nekk tey, xam leen ko tey, man maa leen koy wax, man Saloum Saloum, Ousmane Sonko kilifa diine la, kilifa diine la, kilifa aada la. Yéen da ngeen a mën a jàng aaya moom jàngul, wala yéen da ngeen am maqaama ci Yàlla bu amul moom.
Wala da ngeen fee mën a wax lenn loo xam ne ci Alquranul Karim te ngeen gën ko maîtriser? Fu ngeen ko joxee téere, fu ngeen ubbee na ko fii ngay tàmbalee ca aaya ba mu dal, mu wax leen aaya ba dam tekkeek la ko Yàlla wax ak fa mu ko waxee fa. Yéen ay nit ngeen. Yéen la mooy kilifa diine pour yéen? Mooy koo xam daal sa maam daal si lay sant, Ñes lay sant, Mbàkke lay sant, ni ko sax Caw laay lay sant wala nangam lay sant. Loolu ngeen jàkkaar mooy kilifa diine. Loolu lu kilifa diine. Kilifa diine mooy koo xam ne diine ji am nga ci cër, mën nga cee wax ay aaya, nit mën naa ñëw nga takk ci sëy, jullee ci néew, mën nga ko, mën nga ci ñaanal ay nit, mën nga ciy tudd doom, mën nga cee jiite. Kooku mooy kilifa diine, parce que diine ji lay teewal. Yàlla wàccul kenn na yéen ay kilifa diine yi, yéen ñi, yéen ñi, yéen ñi, yéen. Sénégal nekk ngay gis ñoo la ñi ñooy kilifa diine yi, mais ñee duñ ay kilifa diine. Ñee moom ci ay taalibe la ñuy dee, mais ñee ñooy kilifa diine yi Sénégal. Loolu Sénégal rek la am. Amul benn titre bu fi Yàlla bind ci Alxuraan ne ñii ñooy kilifa diine yi. Dee leen ñi mu wax ñooy kilifa diine yi mooy ñi nga xam ne maîtriser nañ Alxuraan, ñu ngi jëf li Yàlla di wax, ñu ngi koy jëf. Loolu mooy un kilifa diine. Fexe leen yéen seen baay yéen mën li Ousmane Sonko mën. Fexe leen seen baay maîtriser Alxuraanul Karim ni ko Ousmane Sonko maîtriser. Mais seen baay maîtriser wul gàtt ba pare ngeen wëlbati ko di ko jéem a ñàkkal fayda, naan ko non, ay Sweet Beauté, ay nangam sax. Bien sûr, Sweet Beauté boobu lu ngeen ñàkk moo leen ko xañ. Barki Seydina Mohamed, yéen moom amu leen lu ngeen wax, parce que seen baay yi ñoom doonuñ dara, ay wata boor lañ, ay kanaara yoo xam ne lañ dañoo nekk de lagar lagari, amuñ cër, benn cër ci Yàlla. Yéen nag, yéen dama leen tege de boor, dafa am lu may lijjanti, ba ma paree doo ko ñëw ci yéen. Loolu parenthèse la woon. Respecté leen nit ñi, respecté leen nit ñi, respecté li nga xam ne moom la Yàlla jox nit ñi. Mais fëgg dënd man, fëgg dënd man, fëgg dënd man, man maa def lii, man maa def lii, maa def lii, maa def lii, ma loo def? Li ngay def, xaaral nit ñi waxal la ko. Li ngay def, xaaral nit ñi ne la carrément yaa def nangam. Barki Seydina Muhammad, li ngeen def démb dara naqari wuñ ci. Man de naqari wu ma woon. Billaahi wallahi, damaa nelaw ba funki. Instant bu ngeen gisee sama kanam gi xam ne damaa néewi, damaa nelaw ba kontaan. Démb ci guddi avant may tëdd damaa mbalak ba kontaan. Yenn patriotes yi toog de xataraay yi, bu leen jooy, bu leen yuuxu, bu leen fi nekk naan noo di jéem a expliquer noo naan da ngeen di teg ay stratégie. Stratégie amu fi. Dafa am kenn koo xam da doon yónni ay nit. Dafa am kenn koo xam da doon yónni ay nit, nit ñam doon yónni mënuñ ci dara. Mu ne léegi man naa génn sama bopp wax, génnal boppam nag, waxal boppam nag, gën a suux, gën a dugg ci kàmb gi. Daa génn wax, gën a dugg ci biir kàmb gi. Yónni naa nit ki, yónni naa diw, demul. Yónni diw mu wax, wax ji demul fenn. Mu yónni waat kii, wax bi demul fenn. Mu yónni waat après nag la mu yónni ñëpp nag. Sénégalais ne ko sa waay ñi nga yónni nii ñun ñi daw suñu yaram, ndax ñii ay kulunaa lañ, ñii ay traître lañ. Traître yi nga doon yónni nii nii nii, ñii mënuñoo convaincre ci dara. Mu ne xaar naa woote man wax, ndax nit ñi danañ ma déglu. Ba nga waxee ba pare, barki Seydina Muhammad, dañ ne la mënoon nga ko vocal. Man démb damaa am gàcce, damaa mujj am benn yërmande, am benn gàcce, parce que dama nekk carrément ne non, en tant que benn responsable, non, lii nii war ko wax quoi. Lii nii dafay montrer que carrément man Yàlla lim ma jox rëy na, mais na ma joxaat leneen lu ëpp loolu. Leneen lu ëpp loolu Ousmane Sonko ko yor. Lu ëpp loolu, barki Seydina Muhammad, Ousmane Sonko mooy ki ko yor. Fii laa fi gisee koo xam ne dem parti au pouvoir day ñëw ba ca kaw di transhumé dem te ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, ndax la ndax bëgg doon jiit, ndax jiite parti. Saa waay dañ ko doon wax ne ko amoo base politique, mu yaakaar ne que carrément ne moom am na base politique, ndax bu tourné waatee coordination yam doon def tey, bu ñëwaatee ne man maa doon coordonné nangam sax, gars yi dañ koy jox. Ndekete yoo yoo, ndekete yoo, militant yi muus, militant Pastef yi barke Alxuraan dañoo muus. Xam nga militant yi Pastef yi muus. Seetlu leen, képp ku naan damay leader leader di ngand ngandu di garaaw garaaw, ñëw ci parti bi di dox dox di jéem a jël Ousmane Sonko di ko diiri mbagg, patriote ne la xee bul ñu fontoo, ñun duñ sa morom, demal nga toog. Xam nga li ba Gana Messere waxoon, eh mbay demal toog. Patriote yi loolu lañ wax, eh demal nga toog, yow amoo la wax, kenn la ñuy déglu, moom rek la ñuy topp. Moo tax mu ne loolu bu continuer parti bi dina yàqu. Parti bi du mas a yàqu. Parti bu yàqu ci yéen lay yàqu yi, mais du yàqu ci Ousmane, parce que Ousmane mbooloo bi mi am am na ko ba pare. Ousmane mbooloo bi mi am am na ko ba pare. Bu toogoon biir si dëkk góor yi croiser bara def nii, Jékki-jékki législative ñëw, mu ne Saloum, wax dëgg, diaspora bi, yow laa koy jox. Saloum, yow yaay gérer nangam, yow yaay gérer nangam. Ne Sénégalais voté leen leen ñëpp voté Saloum. Ousmane foofu la toll. Leer na wala leerul? Gars yi, def leen ay cœur yu vert, ngeen bind good life. Ñi mën a laal cœur bii nii, cœur bii nii, cœur bii nii ci 33 bi nii, ku ko mën a laal rek def fa benn cœur rek, ngeen def ko pour sécuriser live. Nañ bàyyi caaxaan yi, nañu bàyyi caaxaan yi. Ousmane Sonko mooy le guide spirituel parti Pastef, guide spirituel parti Pastef. Ñun soxlawuñu ko ñu ñaanal, sëriñ bu ñu ñaanal ak nangam sam, bien vrai que lu baax la, mais sëriñ si xam nañ ne kii Yàlla moo ko teg loxo. Te ku am benn cër ci Yàlla, ku am benn maqaama ci Yàlla, boo gisee nit koo xam ne waaye Yàlla la, da nga koy jàpp. Moo tax sëriñ si fi nekk Sénégal yëpp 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 yëpp, moo tax sëriñ si nekk Sénégal yëpp, sëriñ si nekk Sénégal ñoom ñëpp dañoo nangul Ousmane Sonko. Moo tax sëriñ si nekk Sénégal ñëpp dañoo nangul Ousmane Sonko parce que dañoo am cër ca Yàlla. Xool leen ba mu demee ci sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa, seetlu leen après bi nga xamee ne waajooñu noonu nga xam ne ab fenkat la, moo fa dem naan ko wii ñun dañoo bëgg pays bi nangam, mooy xénophobe yooyu noonu rek. Sëñ Muntaxa dana ko ñun dañoo aligné ak gouvernement bi fi nekk parce que ñii ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Ñun ay nationaliste lañ, mooy que ñun dañoo bëgg dëkk bi, te dëkk bi dañuy concentré wu. Te ñii fi nekk nii gis nañ ne ñoom li ñuy def doy nañu. Sëñ Muntaxa da leen ko xoppal leen toog, parce que Ousmane kooku am na maqaama ci Yàlla, am na cër ci Yàlla. Mu dem fi nga xam ne moom moo nekk Tiwaawoon, sëriñ bi ne leen ko carrément atte leen xale yi dee. Ñu dem ci Cheikh Mahi, opposition bi dem fa nan ko ay tabax nañ gratte-ciel ak autoroute à péage bi jàll nañ ko fii ak hôpital niveau 3 bi Kaolack laak muy tiit di xulli ay bët naan hôpital moom fan la war a nekk. Dañoo yaakaar ne sëriñ bi yëgul la xew, te sëriñ bi leen gën a informé. Sëriñ bi ne leen ko carrément ne Yàlla na Yàlla dimbale, mais ñi nga xam ne ñoo fi nekk, Yàlla na leen Yàlla dimbale parce que ñoom ñoo yor dëkk bi, nañ ko liggéey, macha Allah. Jeex na. Waa Law na def noonu, waa Daaka ba def noonu, waa Bois Sacré def noonu, waa Casamance def noonu, ñëpp def noonu. Ngeen war a dem toogiwaat, xam ne que carrément kii li ko Yàlla may keneen du ko am. Fexe leen seen bàyyi mel noonu, fexe leen yéen tey instant jot ngeen jaar fa mu jaar, te kii fu mu jaar ku fa jaar takk ban. Bàyyi leen caaxaan yi, bàyyi leen caaxaan yi, bàyyi leen caaxaan yi laa wax. Dama ne Ousmane fi mu jaar ku fa jaar takk ban. Cër ci Yàlla boo ko bëggee am, da ngay liggéeyal Yàlla loo xam tey sam ci noonu la jox cër. Mais yow liggéeyaloo Yàlla lu lay joxee cër, nga bëgg tey ne da nga am cër ci Yàlla par force, loolu mënul nekk. Ousmane Sonko li ngeen koy wax mooy yokk maqaamam. Góor Yàlla yi fi mas a jaar yëpp yëpp yëpp, Yàlla am na lu mu def ci ñoom, benn si affaire bu mu def ci ñoom boo xam ne benn gàllankoor bu muy teg ci ñoom, boo ko gëmee Yàlla teggil la ko. Ousmane Sonko ba mu gëmee natt yi koy Yàlla di teg ne ay nit teguñu ko ko, Yàlla moo koy jàll ci ñoom, dafa gëm Yàlla, war nekk carrément man gëm naa Yàlla ba pare wóolu ko. Sénégal nag loolu mooy problème bi. Am na ñoo xam ne gëm nañ Yàlla mais duñ ko wóoluwul. Am na waa joo xam ne gëm na Yàlla mais wóoluwu ko. Yow Yàlla def la poste bi gën a rëy ci dëkk ba, poste bi gën a rëy ci dëkk ba, Yàlla jox la ko ndax benn nit, nga wëlbatiku yow di bëggaat beneen pa. C'est grave. Yow man naka laay xëccoo président? Yàlla jox ma, Yàlla dimbali ma jox ma présidence, ah ma doon président ba di xëccoo président parti. Te ma waxoon fi ki nga xam ne mooy président de la République, bés bu demee ba benn moment wàcc clivage politique, bu ñu xotee war maam moo ko yóbbee boppam. Dama leen koy fàttali rek, yéen a ngi fàttaliku loolu, yéen a ngi fàttaliku loolu, fàttaliku loolu bismillah, yéen a ngi fàttaliku loolu. Patriote yi, ndax yéen a ngi fàttali, dama leen di fàttali ay vaar laa leen di génneel. Yéen a ngi fàttaliku président Macky Sall nekk na président Sénégal, jékki-jékki di dugg ci ay débat de caniveau, gars yi di ko tontu, ñu naan article 80. Kan ma waxoon loolu? Ñu naan article 80, parce que président boo dee ba toll benn moment bi waroo wàcc ci clivage yooyu. Clivage yooyu mooy ci suuf ruq yooyu noonu, waroo faa jaar, parce que tey instant dañuy xott sa worma, te politique politique la. Après nga wàcc clivage yooyu ba pare wëlbatiku lu jël article 80 di ko teg sa kanam. Loolu la Macky Sall doon def.
Allez, ñu boire du café, bismillah. Tey loolu laa fi gis, tey loolu laa fi gis. Yàlla jox la li gën a rëy, ngay xëccoo li nga xam te sàmmatul ni benn benn parti moo ko moom. Yàlla jox la lépp ba pare ngay xëccoo lu benn affaire moom. Merci beaucoup ADC. Ngay xëccoo lu benn loo xam ne benn groupe de personnes ñoo ko moom, mooy parti Pastef. Parti Pastef benn groupe de personnes la au Sénégal bu gën a ngande ci Sénégal, groupe de personnes yi gën a rëy ci Sénégal. Mais yow Yàlla fa la dégg tout le Sénégal, nga nekk suñu papa ñu ñëpp, ngay wëlbatiku di wax wax joo xam ne Sénégalais dañuy toogaan ne ah mais non, ba ci opposition bi naan mais non, lii est-ce que jaroon na ko? Mais non, est-ce que li jaroon na ko? Mais non, est-ce que li jaroon na ko? Démb ñuy wax ñëpp est-ce que li jaroon na ko la ñuy wax. Mais non, est-ce que lii jaroon na ko la ñuy wax. Man de musuma dégg Ousmane Sonko génn taxaw ci télé nan man li ma def, man dama mérité lii, man nii Ousmane Sonko, man Ousmane Sonko maa def lii, Ousmane Sonko man lañ barricadé, man lañ tëj kaso, man maa doon def grève de la faim, man maa doon sama bakkan mi nekkoon ci diggante dund ak dee. Ousmane Sonko musu koo wax. Déedéet. Ousmane Sonko musul taxaw wax loolu. Ousmane Sonko musul wax ne parti Pastef man maay ki nga xam ne man maa tax parti Pastef yegg si fii, man maa tax parti Pastef lee, man maa tax parti Pastef lee. Déedéet. Ousmane Sonko daa wàcc terrain bi di jëf. Ousmane Sonko dem nay massifier boppam. Ousmane Sonko dem na ba ci parti bi di massifier boppam. Xam la doon massifier boppam? Jékki-jékki woote nemmeeku tuur, dugg ci dëkk àll yi, toog ak paa yi nga xam ñooy notable quartier yi, waxtaan ak ñoom, convaincre leen, dem ci jeunesse bi, toog ci pegg plage yi. Ousmane Sonko dem na ba toog ci pegg plage, fekk ay xale di jouer, di waxtaan ak ñoom, naan leen yéen li ngeen def nii lan la, lu nga teg booy yi, bàyyi leen lii li ngeen def nii, ay nawetaan ak ay kankurang yii daf leen di tardel, dañ leen di nelawal ci yii ba pare politiciens yi topp fële jël seen doom yi def leen dans des bonnes conditions. Yéen bu ngeen paree ngeen jaar ci gaal gi. Yéen a ngi fàttaliku ko loolu Ousmane Sonko doon def, di dem ci plage yi di waxtaan ak xale yi. Yéen a ngi fàttaliku loolu, bouche à oreille, bouche à oreille. Mais taxawal coordination yomb na. Man bu ma neexee ma ñëw sama quartier ne man damay coordonné benn part, damaa teg fi benn cellule nangam sangam. Mais est ce que man maay liggéey cellule ba? Liggéey cellule ba man liggéeyu ma ko, damaa jiitu nekk ci kanam, mais liggéeyu ma ko. Ña nga xam ne ñoo nekk ca koñ ma, nekk des partisans ak sympathisants, ñoom ñooy dox dem waxtaan ak nit ñi. Man pendant ce temps man coordonnateur maa ngi liggéey sama liggéey, waa ngi maa ngi tëdd di nelaw. Est-ce que war ngeen a mën a nekk fii naan coordination, coordonnateur, yéen coordonnateurs yi, barki Seydina ma, bu ngeen jàppee ne yaasa ngeen ci soble bi, yaasa bi soble ngeen ci, yéen a ngi nax seen bopp. Du ngeen ci xeer, du ngeen ci dara. Respecté leen ñi ngeen di àndal. Bu ngeen amee cinq personnes, nga nekk ngay coordonné, nga nekk tey jiite nga cinq personnes, xoolal cinq personnes yi li ñuy liggéey, cinq personnes yi li ñuy liggéey, xaajo xaajal bi liggéeyoo ko. Yow da ngay dem toog ci réunion nationale yi ak toog ak ponkal yi, mais kii mooy wàcc ci terrain bi dem waxtaan ak population bi, parce que moom moo am temps boobu, yow amoo temps boobu noonu. Après ñu ñëw rendre la compte, nga dem rendre compte ci kaw. Loolu mooy coordonnateur. Mais à part ça du ngeen tous. Buñ ne leen voté kuy jiite parti bi naas, coordonnateur yi ñëw mel na ñoom ñoo war a tànn ñoom. Da ngeen a war a demaat ci base bi, demaat ci population ba, demaat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiital doon def liggéey bu am solo. Ngeen ne ah ñun kat dañoo war def réunion union nationale, diw ak diw ak diw ñooy déposé, yéen kan ngeen ci àndal? Ñu ne diw la ñu àndal, diw la ñu gis, ngeen gis nekk carrément diw boobu la, ngeen ànd ak diw boobu noonu. Mais bu leen xool yéen lu leen neex yéen, parce que seen intérêt crypto personnel warta mën a primer ci li nga xam ne moom moo nekk intérêt général. Caaxaan yi ngeen di bàyyi, bàyyi leen caaxaan yi. Parti Pastef, yéen coordonnateurs yi nekk Pastef, yéen dirigeants yi nekk Pastef, delloo si wàll leen seen xel, ngeen xam ne que carrément yaasa bi du ngeen ci soble. Te barki Seydina Muhammad, Ousmane Sonko bu ne woon banaa tey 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 ne bàyyi naa parti Pastef, génn dem APR, ñu fekk ko APR. Soxna Wuri, nuyu naa la. Leer na wala leerul? Dama ne Ousmane Sonko bu d'accord na wax ak Macky Sall, nga xam ne Macky Sall lañ gën a jéppi ci àdduna ñun, bu d'accord na wax ne baal leen Macky Sall, Ousmane Sonko bu ne woon baal leen Macky Sall tey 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 tey, mu dem dugg ji pour jiite APR, ñu dem topp ko APR. Pour votre information, pour ngeen xam ñun degré bi ñu toll ñun.
Communication la nag pour montale leen. Barki alxuraanu karim, bu Ousmane Sonko demoon tey ne instant day ànd ak ki nga xam ne moom moo nekk Pape Djibril Fall, wala mu dem ànd ak ki nga xam ne moo nekk Tahirou Sarr, wala mu ànd ak ñi nga xam ñoom lañ gën a jëpp ci àdduna, ñu topp Ousmane Sonko. Leer na wala leerul? Ñun ay Sonko yeen lañu. Sonko mooy ki nga xam ne moom moo téye projet bi. Ousmane Sonko bu nekkatu ci projet bi, projet bi du dem. Ousmane Sonko moom mooy aamu projet bi, mooy dundal projet bi, moo koy dundal, mooy jox li nga xam ne mooy cafka. Cafka, xam nga luy cafka? Xam nga luy cafka luy signifier? Cafka nekk lu ñuy làmb. Cafka projet bi, cafka bi, am bi, ruu bi, li tax muy dund, Ousmane Sonko la. Bu fa nekkatul du dund. Bu fa nekkatul du dund. Jël leen loolu ngeen def ko seen biir bopp yi. Ousmane Sonko bu waayoon Pastef tey mu ne bëggatuma dégg ngeen tudd turu Pastef, ñu barki alxuraanu karim ñu araamal ko ci suñu làmmiñ yi. Man boog ma araamal ko sama làmmiñ comme yàpp mbaam xuux bi nga xam ne man en tant que jullit Yàlla daf ma koo tere, ma araamal ko noonu ba duma ko jege, duma ko laal. Te xam naa ne ñi fi nekk nekk ay chrétien laa la wax. Tey buñ leen waxoon te Ousmane Sonko bu leen ne woon parti Pastef bu leen ko tuddee seen làmmiñ, billahi wallahi tallaahi, ñu araamal lépp loo xam ne rek seen diine daf leen koy bañ, comme ni ñu ko araamalee noonu la ñuy araamalee tey sam tudd ci parti Pastef ci seen làmmiñ. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Ci ay caaxaan ngeen nekk, ci ay caaxaan képp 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 ngeen nekk. Te xool leen bi ngeen dalee di tiire ci Ousmane Sonko ba tey, Ousmane Sonko génnagul benn yoon dal ci kaw waa parti bi. Chaque jour danaan waa parti bi dajaloo leen, dal leen benn, def leen nangam, bu leen yàkkamti, nangam leen, nangam leen. Ousmane Sonko chaque jour mi ngi boole. Ousmane Sonko amul benn yoon bu mu jëlee ñii taf ci kaw ñii def ci kaw ñële. Yéen seen adversaire kenn la, seen adversaire ci parti Pastef kenn la, muy Cheikh Bara Ndiaye. Seen adversaire ci parti bi kenn la, muy Cheikh Bara Ndiaye, point. Barki alxuraan, moom mooy seen adversaire ci parti bi. À part moom amuleen benn adversaire. Ousmane Sonko du seen adversaire, guys. Oui, sama ndey. Seen adversaire Cheikh Bara Ndiaye la tudd, tuddul Jean, tuddul Paul. Seen adversaire mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ngoogu la. Tey buñ jëloon tey Cheikh Bara Ndiaye boole leen ci élection, barke alxuraan ka Cheikh Bara Ndiaye gagné leen. Moom mooy seen adversaire. Ousmane Sonko ci li nga nekk talu ko. Ousmane Sonko il est en train de travailler, day liggéey. Ay non ñàkkal fayda ko renégociation contrat yi nangam sangam. Ma ne renégociation contrat yi sa waay mënoo koo ñàkkal fayda, ñàkkal ko fayda ba jox ko importance, ñàkk ko jox importance ba ñàkk ko jox importance ba ñun ñu ne nekk carrément li nga wax am na. Saa yi gis nga renégociation bu de contrat daa métti parce que dafa am ay aspect juridique. Aspect juridique yi mu am moom mooy waral tey sax boo ko renégocier am na yu bari da nga koy tegaat ci code. Te tey mën nga cee perte alal, mën nga cee perte leneen ak leneen ak leneen. Ñaata contrat lañ fi renégocier perte ci ay milliards, mais bii ñu récupéré ko, récupération la ñu def te pertuñ ci 100 francs. Commission bala ca commission bala ca commission Ousmane Sonko bala ca primature bala. Moo tax may dégg ñenn ñi di xataraay benn vidéo boo xam dinaa leen ko tegal. Déglu leen rek, déglu leen rek. Déglu leen, déglu leen waa ji waaye di ji li muy wax en tant que nee nañ waa ji nii dafa nekk ci gouvernement bi, ab directeur la, mais waa ji ñaaw ji rek ak a ñaaw nag. C'est te mun musuma gis ku ñaawee nii ak ki alxuraanu karim dafay ñaawa ñaawa ñaaw. Déglu, déglu li muy wax, déglu leen waxi dof.
Constater que la RTS et Le Soleil, ils privilégient les activités et l'image de monsieur le Premier ministre vis-à-vis de l'image du président de la République. Ça, Sénégalais yi boolowuñu di fay seen impôt pour un organe de presse publique pour que muy def ay parparloo. Dañ la sant nga toppal ñu.
Yow sénégalais lañ laa yónniwul sa waay, sa kanam gi ngay mel ne wexeer nii. Sénégalais yi ñoo la yónniwul. Yow da ngaa wérul.
Parce que nekk dof ak nekk nit ku du xalaat mënut a weesu sa wax ji nga wax ni guux say lex, ngay mel ne kuy lekk ay kuy ndekkee mburu ban nga ñëw di toog naan dañuy privilégié liggéey bi premier ministre def. Mais liggéey bi premier ministre di def, du président de la République moom moo ci am ak moom consentement. Bu amee benn liggéey bi moo def, président de la République du ko yëg, ndax président de la République du yëg premier ministre li muy liggéey, rapport yi mu ciy def ak liggéey bu am solo muy def. Bu paree da koy rendre compte. Xam nga, dof ak waye di ak nekk des nit yoo xam tey samtu ne xamuñu état, xamuñu lu ñu leen jox, lu ñu leen téye, loolu lan la mooy waral lii. Nga jël opposition dugal ko sa biir parti moo waral lii. Nga jël opposition dugal ko sa biir parti moo nekk lii, ndax da nga jël ay opposants dugal ko sa biir parti na da ngay liggéey ak ñoom, ñoom ñu wëlbatiku di opposé wu. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, man barki alxuraanu karim, gouvernement bi dafa am ñenn ñoo xam ne sénégalais ñoo war na jël seen initiative taxaw ne président de la République ñii nañu génn pa nañu génn présidence. Soxna Visa, jaar naa la bu baax a baax.
Dans la République, lépp lu muy def, da nga xam ne ci turu askan bi la koy def, jëmale ko ci askan bi, ñu koy gis.
Ousmane Sonko, ndax li muy def ci turu askan wi la koy defee wala ci turu boppam la koy defee? Ndax Ousmane Sonko liggéey bi muy liggéey, ndax ci turam la koy defee wala turu askan wi la koy defee? Gis nga, gis nga, Yàlla dina la may jox la costume nga sol, jox la dara ju rëy nga sol, ah, jox la charisme, kii sax amul charisme, jox la baat pour nga wax, mais barke alxuraanu karim, bés boo waxee Sénégal yépp xeeb la. Kii dafa wax, man ma koy gën a xeeb. Xam nga, bindoon nga fi def fi benn poste ne on doit dégager le premier ministre, c'est un homme incompétent, nangam sa nga fen fa say fen. Tey nga wax ci lii. Man sa ñaawaay bi nga ñaaw mënoo ko ànd ak xel mu neex. Yenn ñaaw yi, barki Seydina Muhammad, mënoo ci ànd ak xel mu neex. Rafet dafa baax de. Yenn ñaaw yi nag tooñu ma leen, yenn ñaaw yi tooñu ma leen, mais kii ñaawaayam bi xol bee ñaaw. Ñaawaay nag mënut a ànd ak am xam-xam. Billahi wallahi tallahi, Ousmane Sonko dafa rafet. Xool leen ko, xool leen ko, neex a photo. Xool leen waa ji, xool leen kanam gi, xool leen ko. Ousmane Sonko dafa rafet. Rafet moo tax xol bi rafet. Dégg nga, mos a gis ku rafet, ku jekk, koo xam ne tey instant da ngaa am charisme ba pare tey instant di bon xol? Amul. Kii mënul bon xol parce que Yàlla moo ko jekkal comme ça. Xam lu muy nuru? Nga def sa ataaya, fuural ko ba mu fuur. Gis nga ataaya, boo ko fuuralee ba mu fuur, nga raxas fuurit bi. Fuurit bi nag dafa am benn système bu ñu koy raxasee pour ataayakat yi. Fuural bi, boo ko fuuralee ba mu fuur nii, nga raxas ko, am na noo koy raxasee, benn système. Man bi ma doon accaayen dëgg, dama doon jël fuurit bi, ma raxas ko. Gis nga, boo raxasee fuurit bi, laal lawel bi mu ñor, nga sotti ko ci, teg ko nii. Ousmane Sonko loolu lay nuróol. Mais ñi xam nga lan lay nuróol? Nga jàpp si café Touba rek, def ni fuurit bi fur, après café Touba bi xam nga du denc fuurit bu yàgg, fuurit bi wàcc. Ñii noonu la ñu mel. Déglu leen ko.
Maa ngi seetaan barka démb benn et tout le temps d'ailleurs. Je vais dire une chose: vous allez sur la page du Soleil, vous ne verrez jamais le Soleil dire monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ah bon?
Toujours Bassirou Diomaye Faye la ñuy wax. Wala bu ñu leen kiiwul, ñu ne président de la République. Non, li may wax lu ma leer la, dama ko dem seet.
Xam nga, mën a fen munta weesu ak président de la République sénégalais ni ñu ko joxee cër de quoi qu'il puisse être. Man mii musuma wax Bassirou Diomaye kese yem ci, dama naan président de la République son excellence Bassirou Diomaye, wala ma ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence, parce que gëdd boobu noonu dama koy jox. Xam nga, dama koy jox parce que maqaama boo xam ne la Yàlla daf ko jox ci nan, daf ko jaale ci nit koo xam ne moo nekk nii. Kon bu ma ko respecté wul, kii laay manqué de respect. Ñun Yàlla daf ñoo yar ba pare. Ousmane Sonko def ci ñun benn éthique bi. Ousmane Sonko buy wax danaan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar wala monsieur le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun ci Ousmane Sonko la ñuy roy. Respect bi Ousmane Sonko di am ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence, ñun respect boobu la ñuy am ci moom. Ousmane Sonko génnagul benn yoon di tirer ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence, génnagul benn yoon di ko def. Fii lañ fi wax ne taxaw ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay wax. Ma ne leen Ousmane Sonko musul wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye yem ci, danaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala mu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence, parce que kii dafa xam luy institution. Suñu waa ji, suñu waa ji, suñu waa ji, ndama ngi ci gàccee gi nag, mais suñu waa ji ni ndam kese lañ ciy am ñun, ndam kese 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 lañ ci am. Merci beaucoup Visa. Ndam dong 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 kese lañ ci am.
Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, cër bi dañ la koy jox parce que Ousmane Sonko ci moom la ñuy roy te loolu lay def. Mais ña nekk sa wet dina roy nag, ñoom dañoo jël Ousmane Sonko def ko benn poubelle mbalit, di ko yekk lu leen neex. Boobu ba tey Ousmane Sonko réagir. Bu ko neexoon tey mu taxaw nekk carrément administration bi, taxaw jàkkaarloog ñoom ne li ngeen may wax, tegal leen ay texte, xamal leen que carrément vous me devrez du respect parce que man maay seen chef. Mais musta ñoddi affaire de chef. Ousmane Sonko musta ñoddi affaire de chef. Ousmane Sonko affaire de leadership lay ñoddi tey esamtudi pour mieux faire, pour defar mentalité bi moo normal te dafa respecter li nga xam ne moom mooy hiérarchie am. Yow naka ngay nekkee un administrateur ba pare tey esam nekk benn directeur wala nekk benn PCA te doo respecter ki nga xam ne moom mooy sa chef, chef hiérarchie? C'est ça qui montre que ne Sénégal xamuñu gëddu li nga xam ne moom moo nekk hiérarchie, moo tax du ñu dem fenn. Boo demee États-Unis, doo ko fa gis directeur buy taxaw di saaga li nga xam, di xas ki nga xam ne moo nekk ak premier ministre am, wala benn PCA booy gis tey muy xas benn DGM, wala gis ki keneen ak keneen. Déedéet, du ngeen ko mës a gis. Sénégal ngeen koy gis parce que amuñu yar, parce que ay dof la ñuy jël di leen jox ay yenn poste yoo xam ne mérité wuñ ko, parce que ay dof la ñuy jël di leen jox yenn poste yoo xam ne mérité wuñ ko, parce que xamuñ ñun mooy hiérarchie, xamuñu ko. Parce que kii bu toogee émission lumb di wax naan non, damay seetlu Le Soleil ak RTS mi ngi jël li nga xam ne moo nekk travail premier ministre bi di ko privilégié pas chaque jour, bàyyi président de la république bi. Déet, luy loolu? Luy loolu? Lan mooy loolu? Ousmane Sonko taxaw na leen man lu ma liggéey dañ koy comptabiliser ci mandat wu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kooku xam na ni muy liggéey lan la. Kooku xam na ne moom bu liggéey liggéey bu lu mu rafet rafet rafet, day jëlaat jébbal ko le président de la république, da ko carrément maa la liggéeyal lii, parce que président de la république moo ko wóolu, nommé ko par décret, luñ mënta bañ. Mais décret bi ñu ko nommé taxul mu nekk foofu noonu di yàppar yàppare ci ginnaaw nit. Déedéet, day def li ko war, def ba def loo xam ne moom xam na ne lii ni tey lu jafe la, mais danaan ko bàyyi ba ma jéem ko def ko. Bu réussir mu nekk ci li nga xam ne moom moo nekk ci sa compte. Lii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di am ci lu baax ci gouvernement bi lépp, Ousmane Sonko moo koy liggéey, parce que Ousmane Sonko c'est le premier ministre, moom mooy suivre l'action du gouvernement. Président de la république amul temps boobu, exécutif bi lay gérer, kii gérer gouvernement bi, kii di def ay décret, di créer ay affaire, di promulguer ay loi, di def nangam sangam. Kee nag toog di taxaw di liggéey naan contrat yi defal leen ko, liggéey leen lii, liggéey leen lee, parce que le président de la République damaa sas te sas bi ma sas dama koy delloo wan ko ne ko carrément lan ma liggéey. Ousmane Sonko bu defee lu baax, day jël rapport yi yëkkati ko ba mu nice, ne ko son excellence teg ko ci kaw bureau président de la République, ne ko am la nga ma santoon wala la nga bëggoon ma defal la, defal naa la lii. Président de la république génn xamal ne que carrément man kat maa ngi liggéey. Ñu ne ko loolu liggéey mooy ne lii sama premier ministre di liggéey, man maa ko sant, ñëpp xam ko. Mais ay DG yu tekkiwul dara, nekk ay opposant ci biir li nga xam ne moom moo nekk parti au pouvoir, wëlbatiku di tirer ci seen kaw chef. Ngeen yaakaar ne loolu yëfu nit la? Ngeen yaakaar ne diñ ngeen yéen à ce que ñu leen di wooye des administrateurs? Ndax yéen diñ ngeen ñu leen di wooye ay nit ñoo xam tey sam da ngeen war a toog ci administration bi? Yéen da ngeen a war a bàyyi, parce que dépense ngeen di wër, xamu leen luy hiérarchie. Bu ñu demee ba nit di tuutal boppam, di toog di xëccoo loo xam te sam te ni naan xolu nit ñi man dama cee war a dugg. Sa waay, xolu nit ñi mënoo cee dugg, déedéet, mënoo loolu. Loolu Yàllaa koy joxe te jox na ko Ousmane ba pare. Dama ne xolu nit ñi Ousmane a ciy dugg te moo ciy nekk te incha Allah rabbi moo ciy sax. Man da sama xol jox naa ko, c'est fini. Ci politique, ci politique laa wax, Ousmane Sonko ko moom. Ousmane Sonko ba su xëyoon bàyyi politique ba bàyyi politique. Ousmane Sonko bés bu xëyoon tey ne instant dootuma wax ci Sénégal, man Ousmane man mii sax mi par naa ci wax ci Sénégal, man boog dama part personnel. Moo tax ku fiy jéem a xatanaay naan Ousmane nangam, ci moom laay yem, ci moom laa commencé, ci moom laay yem. Ousmane point. Keneen ku am loo am, wala nga am sa or, wala nga am sa jamaa, jëlal. Bëgguñu ñun, bàyyi leen suñu përëm bii muy Ousmane, mooy suñu përëm ñun. Ñun bëgg nañ përëm bi. Ku yor sa or wala nga yor sa jamaa wala loo mënta yor sa kër àddina, jëlal nga téye. Ñun boog incha Allahu rabbi danañ gérer li nga xam ne moom moo nekk suñ Ousmane, te ci moom la ñuy concentré wu 2027. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk les primo votants, ñu defal leen seeni carte d'identité, xamal leen kan mooy Ousmane, ñu gën koo xam. 2029 ñëw, incha Allah rabbi, ñu wàcc ci terrain bi, dem massifier ji, taxaw def suñu campagne, jël Ousmane Sonko ne ko yorob ci biir palais ba. Dama ne bu Ousmane Sonko ne woon tey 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 Bu leen tuddati Pastef ci seen làmmiñ. Barke Cheikhou Tidiane, dootuma tuddati Pastef sama làmmiñ. Leer na wala leerul? Commencé ci Ousmane, yem ci Ousmane. Man nag duma saraxe sama bopp de dëkk. Ousmane damaa soxla ci biti de. Kon patriote yi, man ni ma koy defee, man jël Ousmane di ko taf di wax ci moom, loolu laay jël ñëpp ne leen que carrément dee leen taf Ousmane di wax ci Ousmane kese, parce que activé nañ seen machine judiciaire. Ku fi wax loo fi war a wax, barke alxuraanu karim, wala nit tey wax ci loo xam, xoolal yarat lañ lay jël yóbbu te jaru ko, guys.
Daf les trois tours yi Macky Sall defoon, sillonné Sénégal yëpp, ñoo toog di la xaar. Et c'est le moment nag ñu waxtaan ak suñu mbokku Pastef yi. Moment bi du moment de xëccoo, du moment de beddiwante, du moment reyante, du moment xeex. Xel la li leen Waly Diouf Bodiang wax mooy loolu: ku nelaw yeewoo ji àlaaxira. Utiliser seen xel. Mooy gis nga local yi ñu jëm, képp koo xamante ni si poste moo la bëgg a tax nga ngeen da ngay def front, yow coalition Diomaye yéen àndandoo suux bloc bloc, nangu les décisions yi président Ousmane Sonko di jël, nangu les décisions yi nga xamante ni le président Ousmane Sonko dina ko jël pour parti bi. Keneen koo xamante ni si tey ji yaa ngi bëgg a génne sa front, sama waa ji mooy yàqu nga. Te wax na leen ko, képp ku génn demal sa bopp, continuer. Il est le seul bu am courage mën a taxaw jàkkaarloog ay militants di leen wax dëgg. Ku génn dem def front, li yóbbu coalition Diomaye du la fi bàyyi. Kon na ngeen xam bu baax a baax fi situation bi. Li leen waa ji Waly Diouf Bodiang wax mooy ku nelaw yeewoo ji àlaaxira, ku poste jaral nag wala leneen moo ngoog. Léegi nag mu des yan piège tamit la Diomaye dugalaat ñu ci biir coalition, ci biir Pastef, parce que nee na il est en train de lan contester leadership Ousmane Sonko. Mooy war nañoo dem, comment on appelle encore, ay réforme ak congrès. Ah Basirou, su fekkee dala am ñu la jox seen kàddu ci suuf, nga wax ñu ko. Su fekkee am na ñu la jox ay seen kàddu, seen parole ci suuf, nee la bu ñu demee congrès ñu jàppale la, wax ñu ko, nee leen pare na. C'est très clair, ñu xam kan ak kan la ñu teel a xam. Mais ce qui est sûr et certain mooy man biir Pastef, parce que daf leen a bëgg mettre dans des doutes, ngeen di xuloo seen biir, parce que moo tax mu ne leen Pastef ligne bi mu jël bu ko teggul day yàqu. Waxul ne ñun dañuy am problème suñu biir de, maanaam dama leen di jaxase jële la ñu bëgg a wax, parce que ñun yàgg nañoo gëm Ousmane Sonko, yàgg gëm Ousmane Sonko moo taxoon nga taxaw fii, congrès amul, dara amul, nga taxaw fii si Kër Massar ne moom mooy doon suñu candidat, te boobu congrès amul. Kon mënu koon gëm démb bëgg ko weddi tey, taxaw ne moom moo ma fal dans 10 jours. Taxaw ne moom générosité am, tudd générosité Ousmane Sonko, wax ni moom kat loo ko mën de, waa ji nag dafa mën politique, dafa aay, yaa ko wax fi yëpp de. Kon tey soo bëggee contester leadership Ousmane Sonko, peut-être dafa am si loo téye, te man gisuma ko si kenn koo xamante ne jege nga Ousmane Sonko am xemmeef teewu jële ko si fii mu toog muy président Pastef. Xaw ma nag su fekkee da nga kaa bëgg a ubbil ay dossier, parce que nag fan yii gisaat nañu ndaw si di ñëwaat, ndaw si Sarr, xëy nañu xëy Baara Ndiaye nee ñu am na dossier yoo xamante ni si ay frère am ñu ngi siy dox, gars yi na am na amul, mu ne ñu ngi koy da à travers Ndeye Khady Ndiaye, ñu naan amul, ñuy weddi, ñu xëy xëy gis Adji Sarr def interview. Attention de, da ngaa bëgg a ubbiwaat dossier bi, ubbil dossier bi, ndax xam naa ne ku toog suba ba ngoon yow kese ak say avocat, l'accusé ñëwul, Suba ba ngoon yow kese ñu lay laaj ngay tontu te munoo indi benn preuve palpable teg ko ci table bi, loo leen créé waat seen kaw lay dal. Da ngaa fàtte ni si affaire Ousmane Sonko lañ la jàppee woon di sa texte bi nga bindoon si magistrature ba ñu arrêté la, si décision justice la woon. Loolu da nga ko fàtte, si affaire Ousmane Sonko la woon. Da nga ko fàtte. Kon tey nga bëgg a taxaw pour contester leadership Ousmane Sonko, mais Bassirou, dis-nous qui tu es, parce que démb boo leen dégloo waxtaan bi, Moustapha Diop était moom la ñu waroon a abattre démb. Moustapha Diop mu boole ko ak ñàkk ngor gu metti nag, ñàkk ngor bu metti la ko boole démb. Pape Bassirou, war ngaa taxaw ak Moustapha Diop ne ko Moustapha, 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 mu ne la naam, nga ne ko ndax seen rajo bi tëj nañ ko. Ay koroxe wo co co. Yow da ngaa fàtte ne Walfadjri bañ koy tëj pour jox la tribune la, yéen ñi lañ doon jox tribune, moo taxoon Macky Sall tëj ko, mu bañoon ngeen am tribune. Fu ngor ne Macky Sall bi muy tëj Walfadjri, c'est parce que Ousmane Sonko yéen ñii lañ doon jàpp leen néewal doole, nga nekk ci kaso bi, nga taxaw di laaj ndax yow war nga am sañ-sañu yoon na yaay tëj rajo bi. Ba pare ma déglu ak ngeen ci seen plateau boobu, ci seen plateau boobu ngeen di invité ay ministre ñuy toog di wax la candidature du Ousmane Sonko. Bassirou, ngor baax na waaye yenn yi boo koy def sa ngurus. Bassirou, plateau yooyu nga daan toog, nga doon toog ba nekk président, plateau Walfadjri nga doon toog ba nekk président, yaa gën a dil de. Plateau Walfadjri nga daan toog ba dégg monsieur le président. Tey bu ñu ubbilee plateau yi keneen ku dem liggéey ba wàcc am sa temps, ñu invité la si rajo nga dem c'est sa temps, nga dem toog wax li nga sa xalaat si réew mi, mu di la metti. Te nga fa daan toog bi wax jafee, bi Macky Sall ne kenn du wax, Bougane retiré seen micro, 2S retiré si ay micro, RTS moom xalaatu leen fa woon dem. Gàmmoog feneen a yem nag, màggal ak làmb jaag foo leen dem bu ñu tàddoo tabale bu ñu tuddee seen tur ñu ne bu leen ko fi tudd. Boobu la Moustapha Diop mi ak équipe am tàllal la micro ngay wax. Boobu la Moustapha Diop tàllal micro ngay wax. Léegi kan nga koy jëndee? Assane Gueye mu toogoon si wet di la pousser naan la jëlal say responsabilité si Baara Ndiaye. Co koro xewo koro xewo yi damaa yàgg dañ ko changé, kii dañ ko weccoo, kii dañ ko weccoo de. Ndax lu matul 2 ans nga bëgg fee fàtte démb nii. Ah, lu matul 2 ans nga bëgg fee fàtte. Ñu jël Walfadjri teg leen pression bu moom bu ne pour ngeen bañ faa dalal, pour ñu bañ leen faa buñ leen fa dalal. Moustapha Diop, Moustapha Diop jël Mame Birame Wathie, jël micro di leen ko tendre ngeen fay dem di wax ba waa APR bu ñu leen ne dem leen Walfadjri ñu naan demuñu di bañ, bu ñu leen wooyee ñu bañ, parce que dañ naan foofu ku fa ñaata yoon lañ saaga ay Pape Makhtar Diallo. Pape Makhtar Diallo moom c'était l'ennemi à abattre, ku ñëw saaga ko parce que ay position, ku ñëw saaga Pape Makhtar Diallo ndax ay position. Te boobu yéen ñii dongul la ko waraloon.
Yow Diomaye tey yaay taxaw di laaj ndax tëjagum nga. Yow sa am nga, yow am nga deretu war a mën a tëj Walfadjri. Am nga yow say mbokk boo bëggoon tëj Walfadjri dinañ la si bàyyi. Ñu tax nga naan seen plateau yooyu lañ koy waxee, c'est la responsabilité de kii Moustapha Diop boobu nga bëgg a pointer la responsabilité, mais responsabilité Moustapha Diop boobu moom moo la def li nga doon. Mais nag c'est normal, parce que quand les hommes de second plan, dégg leen baax li ma leen di wax nag, xasuma ko de, xasuma ko, parce que dégg naa mu ne dina day ubbiwaat article yi commencé di toppaate. Man njaboot laa yor de, waaye nag doo ma tere wax sama dëgg. Quand les hommes de second plan viennent occuper l'espace qu'ils ne méritent pas, ça donne que ça. Tu étais toujours derrière Ousmane Sonko. Yaakaar dong lañ la amoon si yow, confiance dong lañ amoon si yow, nga yaakaar ne lii tey da nga ko mérité. Ba doole nag mooy koo xamante ni boo ko defalee teranga mu ne dama kaa yeeyoo. Ba dool la mooy kooko du xam boo ko defalee teranga mu ne maa ko yeyoo. Tey nga mën a fëgg dënn naan man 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 man. Tu étais qui avant? Tu étais celui koo xamante ni si ku allergique critique ba bu la Birima Ndiaye jàppee plateau jàkkaarloo ngay mer. Teel ngaa wane sa bopp, ñun ñoo la gisul woon. Boo taxawee di tudd Baara Ndiaye naan lañ may remonter, kan moo lay remonter? C'est des renseignements ou c'est des informations? Si c'est des renseignements, am nañ ci droit. Si c'est des informations, ki la koy jox, est-ce que dëgg la? Président, xanaa xamoon ne IA dafa am, IA am na. Président, IA dafa am. Bu fekkee yëgoo liy dox ci àdduna bi, ñu ngi ci jamono IA lañ toll. Nit dina la wax looloo waxul. Président, faut faire très attention si liñ lay remonter. Yaa njëkk a taxaw ne man doo nekkoo si TikTok bi, waaye président, xoolal information yi lay remonter. IA moo am, IA moo xew. Xam naa nag yow moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ne yow moom, yow dafa mel ni comme yaa ngi mel ne waajo ñu tëjoon kaso mu génn naan fekk génn 2025 naan mu lay cëgin wala jalgati wala dàqal muus bi. Dafa mel ni yow foofu ngay déggee actuellement. Yow dafa mel ni temps bi da la fee bàyyi. Président, temps bi da la fee bàyyi, li xew yëgoo si dara. Gars yi protocole dañu la tëj bu yow yëgoo li xew. IA moo xew président. Information yi lay remonté daf si très attention. Dafa très attention. Waa ji dañ koo jàpp kaso tëj ko 20 ans, mu génn ñëw fekk boy yi toll si ay bombaas yu kenn xamul, mu ñëw naan jalgati jalgati yi mu lay cee gën a. Gars yi ne ko sa waay yow hee naan est-ce que Lisa am na? Gars yi ne ko hoo sa waay yow temps bi bàyyi na la fan nga nekkoon. Damaa yaakaar ne nag foofu nga toll, temps bi bàyyi na la fi de. IA lañ toll nga naan lañ may remonté. Ki lay remonté kan la? Baa du Mimi. Mimi moom du wax suñu lu baax, Abdourahmane Diouf du wax suñu, Bougar du wax suñu lu baax. Kan moo lay remonté information yi? Baa du borom fondation yi ñooy déglu ñëw di la wax. Borom fondation yi actuellement duñu wax suñu lu rafet de. Duñu wax suñu lu rafet de. Information yi lay remonté, IA moo am président, IA lañ toll, na nga ko bàyyi xel. Bu fekkee loolu moo tax ngay génn di fëgg sa dënn, mun nga am déception léegi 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 léegi. Baara Ndiaye saagawu la, Baara Ndiaye tuddul say waajur. Li ngay def si wàllum politique lay wax. Te fii la Bougar Diouf taxaw tudd ay waajur Ousmane Sonko, tudd askan Ousmane Sonko, tudd xeetu Ousmane Sonko. Sa rakk génnaat fii, Mansour wax Ousmane Sonko lu mel ne xeme. Ok gars yi, may leen ma tekki ñu ko ne. Kon il faut faire très attention président. Information yi ñu lay jox La séeréer ba waxoon ne faux adresse lañ ma jox, faux adresse la la jox de. Ku la gëmal ne mun ngaa affronter Ousmane Sonko, mu ngi lay dugal ci kàmb. Macky Sall la ëppoon doole, ëpp la ay lobby yoo xamante ne ñoo ngi koy soutenir ba tey, lobby yi ñoo fi nekk, ëpp la doole, ëpp la connaissance ci àdduna bi, te teewul bu mu jàkkaarloo ñun dañ koo teg fële. Kon ku lay jaay naan la jàkkaarloog Ousmane Sonko bëggul sa nguur. Loolu leer laa la expliqué. Lii ma lay wax ne neen ko bàyyi xel, mu ngi dox ci ay piège, mu ngi dox ci ay piège yu am solo nag, parce que li leen Bara Ndiaye wax, Bara Ndiaye bu leen waxatee di leen ko déglu, yaakaaru ko ci électorat, ci ay pexe la ko yaakaar, ci ay pexe la ko yaakaar, ay pexe la ko yaakaar. Nous nag, on est prêt. Objectif 1 million bi ñu bëgg dinañ ko am, parce que da ngaa fàtte ne militant nu mu tuddati, militant, sympathisant, mais y a les Sénégalais qui observent, te Sénégalais bëggul ko warkat, Sénégalais bëggul yaa fi waxoon lii daaw, lan nga waxaat ren. Président, dellu si sa kër. Sénégalais yi ngi lay observé de, lenn la ñuy xaar si yow mooy nga dàq la président Ousmane Sonko. Bis boo ko dàqee, bis boo ko dàqee, mooy ubbil nga ko 2029. Te Ousmane moo amoon xol ba la mayoon nga dem, xol boobu mu ngi fi ba léegi. Boo réglé jaar fi nga war a jaar, nekkaat ci projet bi, mais mën nga nekk, mënoon nga nekk sax premier ministre Ousmane Sonko en 2029, bu fekkee am nga carnet d'adresse. Parce que yow man carnet d'adresse bi am sax, man dëgg Yàlla dafa ma commencé jaaxal. Yow États-Unis ba nga fa demee, dañ la invité woon, ba nga ñëwee 5 minutes lañ la may nga wax dem. France benn yoon nga fa am visite officielle. Ay Rwanda nga fi dem dafa làkk ga anglais Gambie. Ok, Guinée-Bissau nga fi demaat dem dafa wax naan quand je viens chez moi, vous venez chez vous, c'est comme moi je viens chez vous, c'est toi qui viens chez moi. Kenn xamul la nga doon wax. Ka fa nekkoon nag nekkatu fa. Ban carnet sax ba nga xam ne waroon nga ko am pour mën a nekk premier ministre Ousmane Sonko, amatoo ko. Kon président, ñii di la jay naan la yow la, yow la Yàlla def si yow sirru bi, wax ñu la li am de. Sirru bi dem na bu yàgg, sirru bi dem na bu yàgg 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 yàgg. Voilà, kon ñu jël xam naa deux à trois personnes parce que dañoo waroon a julli ji, mais fi temps bi tolloon il fallait ñu continuer parce que mënu yoon dagg lancé bi. Ñu ngi jégalu suñu borom, xam naa bu ñu paree dem julli ji parce que nag c'est don de choix. Voilà, xanaa jël quelques personnes après ñu.